Téliko, njiital des magistrats du Sénégal, moom ci boppam, gannaaw ba yoon dogalee la mu dogal, teg daan kii di Madiambal Diagne. Madiambal Diagne dafa bindoon ab këyit du jébbal ko procureur, sàkku ne moom it dafa fas yéene yóbbu si yoon waat kii di Souleymane Téliko. Loolee nag, jëruñu dénk wàllum yoon di maître Malick Sall nangul na ko. Kon nag dinañ mën a nag saytuwaat plainte am boobee. La mu say tuumaal ki nga xam ne nag moo di Souleymane Téliko moo di daf ko diffamé, maanaam teg xibaar yi wérul ci kawam. Loolee ci boppam nangul nañu ko. Ñu ànd Seex Ndeye Khady Thiam Tall.
Madiambal Diagne am na autorisation ngir daal di topp ci yoon kii di juge Souleymane Téliko ci ay kàddu yu mu yëkkati ci kaw deram. Loolu nag ginnaaw bi nga xamee ni moom itam daal dinañu ko tegoon ni daan ci délit bi nu mel. Kon ñu jàpp ni moom Madiambal Diagne mën naa tàmbali li nga xamante ni moo di liggéey ba. Bu ñu sukkandikoo ci article 25 bu loi organique 2017 10 bu 17 janvier 2017 nga xamante ni moo ñeel statut magistrat yi. Boobee loi di wax ni nag ñoom magistrat yooyu kenn mënu leen topp bu fekkee ni tant que jëwriñ gi ñu dénk wàllu yoon daal diw ci joxe autorisation. Ñuy fàttali rek ni président bu groupe Avenir Communication ma ngay toppee juge Téliko lu jëm ci wàllu nag yàq der. Ginnaaw bi nga xamee ni 3 fan ci weeru juin bi ñu génn, moom juge Téliko waxoon na ni Madiambal Diagne dafa daal di am mbiru viol boo xamante ni ñu ngi ko koy toppee. Loolu nekkoon ci procès boo xamante ni moom juge bi mi ngi ci doon topp journaliste bi. Ñuy fàttali rek ni journaliste bi itam daal dina woon xamle ni président bu UMS dafa daal di woon nag jot ay frais mission ci lu jëm ci mbiri Hissène Habré. Loolu sax nag taxoon ba juge bi daal di ko woon nag daan 3 weeru kaso yoo xamante ni itam dina fay ab alamaan lu toll ci 5 million yoo xamante ni waroon na koo jébbal juge bi mu ñeeli dommage ak intérêt.
Ibrahima Touré, coowal Madiambal Diagne, Souleymane Téliko dafa mel ni jeexagul de.
Jeexagul parce que li indi ñu mën a woo Souleymane Téliko, en tout cas ñu mën a permettre Madiambal Diagne mu mën ko yóbbu ci yoon, porter ko plainte, wax nañ ko léegi ci li nga xam ne moom mooy lecture communiqué bi nga xam ne moo jógee ci ministre de la Justice, mooy ni dañu ko accusé moom Madiambal ne ba muy nekk greffier mu am loo xamee ni dañ ne juge Téliko moom moo ko wax ci moom. Dafa amoon acte un. Ci acte un bi, Madiambal Diagne ak ay conseillers dañoo jàpp ni dafa amoon benn xeetu dajaloo ci corporation magistrat pour faagaagal ko. Mu nekkoon boo benn acte boo xamee ni ñenn ñi dañoo rafetlu lu ñu ko woon, ne ni amul indépendance boobu ñuy jàpp ci wàllu justice, ni justice dafa jël mbir yi féetale ko ci benn côté. Mais le ministre de la Justice, garde des Sceaux, bu demee ba mën a permettre un élément de la justice, un auxiliaire bu mel ni un magistrat Souleymane Téliko, un citoyen sénégalais mën ko topp, mën nañ ci jàngat ñaar. Mooy ni benn, li ñuy wax indépendance de la justice, bëgg nañu wane ni am na, parce que permettre nañu benn sénégalais mën a topp benn magistrat, quel que soit lu nga xamee ne moom lañ koy tuumaal. Mais beneen côté bi day wane tamit un malaise bi nga xamee ne dafa am ci biir justice. Mooy lan? Souleymane Téliko, en tant que président de l'Union des magistrats du Sénégal, benn période on a senti que dafa doon déranger li nga xam ne moom mooy l'exécutif. Ju fësal ko ne ni pratiquement lu exécutif tëral ba ci kan ma war a jiite Conseil supérieur de la magistrature ak yeneen ak yeneen, mu xaw a mel ni ku contre ñi nga xam ne ñoom ñooy exécutif, bay wax sax ni ci wàllu indépendance de la justice, exécutif may ñu leen sañ-sañu am boobu la indépendance de la justice. Donc paradoxe yooyu nga xamee ni fës na ci lenn moom moo fi am actuellement, mooy nañu fexe ba bu ñuy def àtte bi nii, li amoon corporatisme boobu nga xam ne magistrat yëpp dañoo manqueloo ba Madiambal même pour amoon avocat, il a fallu que bâtonnier désigner ko ay avocat, parce que kenn nangul woon sax jàppale ko wala jàppale ko tànk ci procès bi nga xam ne moom mooy bu njëkk bi amoon, muy acte un bi. Mais loolu ça dénature un peu li di fonction justice. Dañu xool fan lay mujjee, mais ce qui est sûr mooy ni malaise am na. Mais beneen côté bi, on essaie de voir wala essaie en tout cas de prouver que indépendance justice am na, que exécutif amul lenn lu mu laale ak ñi nga xam ne ñoom ñooy magistrat bi. Waaye nag am na côté bi nga xam ne moo ci gën a fës, mooy y a quand même un malaise boo xam ne am na diggante le ministre ou l'exécutif ak le judiciaire, rawatina quelqu'un comme Souleymane Téliko qui reste quand même koo xam ne day xaw a déranger ñenn ñi par ses prises de position.
Alors député du peuple, ndax sentir nga malaise boobee am ci ëttu àttekaay bi? Ndax nag gis nañ procès bu njëkk bi, ni ko Birahim waxee, am na moom Madiambal Diagne ngir mu gis ku ko layal sax dafa metti woon ci côté am.
Toujours damay am tiitaange ci justice am privilège ñeel ñenn ñi, parce que néew na lu muy am nit am. Xëy na Madiambal li mu nekkoon ci milieu boobu moo tax mu comprendre ko peut-être. Mais itam, est-ce que ñëpp ñoo am pouvoir boobu, am sañ-sañu bind ministère de la Justice mu nangul la pour nga mën a topp benn magistrat?
Boo xam ne mooy jiite Union des magistrats du Sénégal, président UMS. Gëw ma ne Sénégal yëpp ñoo am privilège boobu. Donc toujours dafay. C'est un droit.
C'est un droit, mais est-ce que les gens ñu ngi jël droit boobu?
C'est un droit.
C'est la question.
Est-ce que ñu ngi jël droit boobu? Dañ ko cherché wul, dañ ko xamul, wala dañoo amul privilège bi.
C'est ça.
Parce que am accès dem prévôtal, am accès ci topp ci yoon benn way takk der bu la agressé, moo gën a yomb. Mais même ñi ci am sax sañ-sañ wala ñi ci am ñi koy def muy am suite bu favorable bariwul. Donc toujours yooyu fii ak mu ngi continuer am nag. Agression Karim Xrum Xax baa ngi nii.
Gis nañ ko.
Agression Alassane Samba Balde ba, Alassane Balde baa ngi nii. Xam nañu way takk der yi leen agressé, dóor leen. Mën nañu topp leen ci wàllu yoon. Est-ce que dina am suite bu favorable? Espérons, parce que xel yi ñu ngi commencé di am yaakaar, ndax am na ay policiers yi dàqoon benn boy Fatick ba mu faatu.
Ci kanam raw li.
Àtte nañu leen, teg leen ay daan. Am na itam beneen policier.
Fii benn Taleb Sow ci benn.